Allo, attends, gars yi ni ñu enchaîner appel yi la. One second rek, one second. Waaw, bismillah.
Waaw.
Waaw, bismillah, suma sëriñ, ñi ngi lay déglu.
Allo, waaw.
Waaw, ñi ngi lay dégg, ñi ngi déglu, ñi ngi déglu.
Waaw, man la Mohamed. Maa lay woowee ba Finlande.
Finlande, macha Allah, ñi ngi ziar ñëpp. Sénégal ngi lay déglu.
Waaw. Yi moom jàppal ni moom boo demetee ba xalaat ñëw Finlande rek, am na ku la dalal quoi.
Ndeysaan.
Am na ku la dalal moom.
Waaw, Finlande, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Vacances Finlande rek.
Si, si, war naa fa ñëw. Am na sama benn boy bu fa yor studio, war naa fa ñëw am ay affaire yu ma def, incha Allah. Mais bu ma yegg si rek naa def signe quoi, naa jël sa numéro.
Si, si, man moom waaw. Mais nag grand, yaa baax si gars yi ah.
Ah.
Yàlla waxee moom. Bilaay, affaire moom. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Dëgg la.
Jale nga caw rek.
Ndeysaan.
Jale nga caw. Waaw, caw yu méttee métt, waaw.
Dinañ ko caw ñuy saw.
Waaw. Jale nga caw ñuy saw moom saf saf, waaw. Man daal, xam nga moom, Yàlla moom boo amul woon sax 7 millions habitants. Benn groupe ndaw def lu leen neex, gars yi toog yi leen seetaan, loolu c'est pas normal.
Dëgg la.
Parce que benn instant daa amul sens, moo tax yow moom Yàlla rek nga lay fay quoi.
Macha Allah.
Alxuraan. Waaw, de toute façon Moom boo demee ba xalaat ñëw Finlande moom, incha Allah moom.
Kontaan. Incha Allah, incha Allah.
Tu es la bienvenue quoi.
Incha Allah.
Fii moom. Waaw.
Incha Allah.
Xam naa ni moom ñee dem di seeti moom Helsinki moom, xam naa ni war nañ xamante parce que Finlande Sénégal yi bari ñu fi noonu.
Bariwuñ fi, waaw, si après xam naa naa la jox kiyam boo mën a gisante ngeen gisante quoi.
Si, si. Di la bégg lu bari.
Waaw, fii la, fii la pay, kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf Faye, jërëjëf. Ah, bismillah Fall.
Yeah, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, di la ziar, di la màggal, di la ndamoo, di la tiitaro, di la diwo, di la saafo, di la raayo, di la toccamiko.
Waaw, jëwriñ, ñoo ngi ziar de.
Delloo ziar. Ma ne delloo. Waaw, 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 gaa yi lay déglu, gaa yi la ngi lay déglu Fall.
Waaw, grand, ñooñu màggal, man la Ibrahima Sissoko, nekk Cincinnati, Ohio.
Dëgg la, ah, macha Allah, Ohio, Columbus.
Waaw, Cincinnati, waaw.
Cincinnati, yeah, I was there.
Xam naa sometime yow yaa ñu jaar Columbus quoi.
Yeah, maa ngi jaar foofu, I was there last year.
Yeah, yeah, I know, I know, I know. Yeah, yow moom xam na man moom ah. So dama la nëbbu am Pastef 100%, dama lay suivre nag 100%, mais franchement grand. Wallahi wal azima. Démb rek maa ciy xuloo kenn fii di ko ne sama procureur laay déglu, man am kàppantam, man damay job quoi. Ci construction bi. So always dama lay déglu, yow laay man c'est instant Galsen. Am pro, man Sonko laa 100%. Mais à part Sonko la rek si ay nekk fii di wax wax yu bëri. Amuñu seen temps quoi, ñun daal leen la lay ñaan. Waaw, di la ñaanal wér gi yaram quoi. Leeral na lu bëri. Barke Cheikhul Khadim, lu bëri la ñu leeral.
Amiin waay.
Waaw, moom jot na am procureur national. Waaw. Procureur national. You know, live always ñu ngi koy suivre, même bu ñu participé wu, dinañ commenté, def ay like balaa xam na rek yaa ma gën a xam.
Mais gars yi, boo la ma defee procureur national, mbaa dina leen arrangé, kaso yi dina fees de, parce que boo fi ñëwee di fen sax dama lay tëj. Boo fi dof dof lu ma tëj. Boo fi kolo kolo ma tëj.
Mais grand.
Boo sàccee nen sax dama lay tëj.
Foo muy am.
Buñ la corrompé ma tëj.
Ndax ñun, man nekkuma Sénégal, man maa ngi sant Yàlla quoi. Boo jógee Sénégal yàggul, foofu laa màggalee. Mais grand, dëkk bi doxul, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax. Waxee ma ko question dara, mais wallahi wal azim, dëkk bi doxul. Te yow boo ñëwee Galsen di leen ko tegal, en commençant par sama propre jabar. Ñoom dañuy ne yow xam nga man du ma sax seetaan seen théâtre yi, seen affaire yooyu. Sénégal dara dox ba faal.
Dara.
Wallahi wal azim, dara doxul. Mais yow boo ñëwee dañuy yaakaar ne yow da ngaa tukki ñëw changé wala dara. Mais du loolu, boo ñëwee si dëkk yi, dëkk yi lépp a nice, ñun ñooñu fii, waaw, jàng nañ, alhamdulilah, am suñu diplôme, loolu yëpp. Mais neexuñu, bu ñu sañoon dañuy ñibbi. Mais yow boo ñibbee, yow da ngay gën a dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Yeah, mais waaw, man moom j'ai pas les mots, ah, damaa insisté instant yii nag, dama waroon jump sama next job ndax wàcc naa.
Ah, ok.
Jump sama side job. Mais wallaahi damaa ñëw gàlle spécial di insister ku dugg pour la première fois, te am naa ay moyens ku jot la. Am naa ay moyens ku wax ak yow, mais dama ne loolu yëpp jaru ko. Grand bi moo ngi def lu muy def, moom il est positif. Te je sais que tu seras toujours là pour nous. Waaw, lu ma wax nag dafa yàgg nag, waaw.
Incha Allah.
Lu ma wax dafa yàgg nag, xam na yàgg nañ la suivre, kër gi du léegi quoi.
Waaw, maa ngi rappelé wu quand j'étais au CEM Mbao, mosoon nañ la am, mosoon nañ la débouché, yéen waa kër gi.
Kër gi, waaw.
Je crois c'est alentour de ay 2008, 2009, CEM de Mbao. Waaw, temps yaa ngi woon KM Kër Massar.
Kër Massar, waaw, yeah, je me rappelle, je me rappelle.
KM la nekkoon. Man bokkoon naa si membre affaire Fosco ba ñu doon wax ñan la ñuy jël, waa kër gi wala Simon. Mais man dama ne kër gi la ñuy jël.
Yeah, foofu tong tàng tàng taaloon nañ ko. Foofu ndeysaan.
Ñun moom dañ leen yàgg si man instant yii sax gëwuma ne yow tax yow yaa jël fond bi nii.
Man la de, maa ngi wax nii de, man nag sama ñàkk solo bi.
Mais man moom muy Sonko, man Sonko laa, muy Sonko, muy ku bokk ci Pastef, mu bokk ci nguur gi. Ñun daal dossier boo am, ñun dañ la ko ñaan teg ko si table te bu si génnee virgule.
Virgule du ma ko ci changé. Virgule du ma ko ci changé.
Muy Sonko, muy Diomaye, muy el en commençant si ñun.
Doom de, xam lan moo, doom de, xam lan moo, xamoon, xam lan moo neex. Xam lan moo neex? Ñi ngay waxal, bu fekkoon da ngay fen, dañ naan la da ngay fen, mais ñi ngay waxal, xam nga lan la ñuy def? Man barke alxuraan, Ndar dañuy dem di attaquer ay doomu aadama ba yoo xam ni naan leen yow yéen a jox Mollah information bi. Xam nga tey bu doon ay fen la, duñ naan ay Mollah, dañ naan dañuy génn ne Mollah day fen, mais ñoom dañuy wër kan moo jox Mollah information bi. Dem ba ci sama benn doomu ndey démb, bërki démb, naan ko ay wuy moo jox Mollah. Man leen ku laal man nangam taan sa maam, kooku joxuma dara, musul wax ak man ci dara. Dem nañ ci Gas El Salvador naan ay moo ma jox information, dem ci ay kosi xidma naan kenn joxuma ci information. Ñooñu lu ma xam xamuñu ko. Awuma jotu dem ci ay kosi xidma naan ko jox ma information. Mansour Faye xamul Mansour Faye, politiqueul, lijjantiwu leen. Donc bu fekkoon li may wax ay kàcc la, ñooñu dañuy génn ay kàcc la, mais dañoo tiit ba dañuy dem di wër di xool kan mooy xaritu Mollah fii, kan moo ko ko jox. Donc man du ma waxantu. Est-ce que comprendre nga? Bu dee ay fen la, dañuy génn ne lii ay fen la, mais ñoom damay dóor ba pare ñu dem ci seen biir di wër kan moo joxe. Donc kan moo joxe ak kii li mu wax du dëgg, xam nga bokkuñu. Donc ñun on est conscient ci li ñuy wax, li ñuy wax yëpp am nañ ci conscience, te dañuy gis retour yi, retombées yi, effet yi muy def.
Non Fall, dama la affaire yi bu nekkuloon dëgg, yow mi yaa ngi Canada, yow xam na diaspora bu met timing kenn amu ko, doo jël sa temps. Wallahi azim, man damay ne grand bi, est-ce que des fois sax moom sacrifice bu muy, est-ce que gars yi xam nañ ko? Ñun ñooñu fii, man aw yow temps booy jël nii, xam nga, jël sa temps plus de ay 2 hours, 3 hours di ko live pour sa dëkk, yow mënoo ñibbi, mënoo def. Man instant yi dem naa Sénégal yow. Mais su may déglu waa sa live, damay ne xoolal grand bi, lii dafa neex, ñëw wàcc sa réew, jàll aéroport, dem seet sa famille. Waaw, un mois, 2 mois, ñibbi si waat, nice, kenn sonalu la. Yow da nga sacrifier lépp pour loolu. Kon ñun ñi nekk fii xam nañ loolu.
Dëgg la.
Mais waa Sénégal ñoo mënul comprendre, te balaa ñuy comprendre nag ba Ousmane Sonko échappé ñu. Feeg 50 ans lay amaat. Pas 50 ans la. Waaw, mu ñëw Mamadou Dia dem nañ, Abdoulaye Wade dem na, il faut Sonko ñëw. Te loolu nag il faut ñu, waaw, amul. Man moom sama jabar dama ko ne carrément boo demul wut carte électeur voté, man moom damay wàññi sama loxo quoi. En commençant par sama famille. Waaw. Même sama mag ma bokkoon ndey ak baay, damaa mus daaw bu ma ñëwee daaw.
Oh yeah. Am na gars yi ñooy insisté quoi. Bisimilah, bisimilah. Ah Fall, ñu ngi lay déglu, bisimilah. Allo.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Voilà, ñooy ziar.
Waaw, delloo ziar, mbaa lépp jàmm?
Ñooy rafetlu kii live bi. Bon, di kontaan sa live yi trop.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Bon, di la wax ne comme Mollah kii, affaire yi am na solo trop. Depuis ni nga koy defee, ñun ñu ngi lay suivre depuis 2016 ba léegi.
Ndeysaan, dëgg la.
Wane Yàlla, depuis fondamental ba léegi affaire yi bon, nice. Mollah fi ñu ko xamoon maanaam ci en terme d'idéologie. Ci foofu lañ ko xam ba léegi, Mollah mësul changé.
Dëgg la.
Donc tey jii li ñu lay xamal mooy affaire yi amul teggi tànk, amul déglu ñoo xamante ne nii xëy na dañu nekk fee di saltel wala boog dañu bëgg a décourager loo Mollah ci xëy na ci xeex bi mu nekk. Wane Yàlla. À part ça nag, ñu ngi lay wax kontaan nañu trop trop. War na Sëñ Tuuba, saa sa live duñu ko tardé, saa bu ñu ko gisee dañuy dugg, dañu koy teew. Saa suñu téléphone sonné, live Mollah duñu koy teewul ba mu jeex. Kon xam nga rek loolu yombul.
Loolu yombul, loolu yombul.
À chaque fois tamit lu mel ni da ngay xool ci nit ñi nga xamante ne nii ñoo lay suivre, ñooy bàyyi seen yitte, ñooy bàyyi seen temps di la suivre.
Dëgg la.
Yu si mel noonu daal, xam nga. À part ça nag, ñoo ngi lay remercier bu baax ci combat bi.
Macha Allah.
Xam nañ ne lépp pour bëgg Sénégal rek. Boo bàyyee sa yitte, temps bi ni nga nekk di def live nii, mënoon nga dem def leneen.
Wala nga mënoon nga nekk si def leneen daal, xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Mais da nga ko bàyyi, da nga bàyyi sa yitte, bàyyi nga lu bari tey pour Sénégal, pour bëgg Sénégal. Ñoo ngi lay remercier daal.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ñoo lay jaayefal, jaayef Mollah.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Respect, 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 commandant. Merci beaucoup. Yeah, waaleykum salaam. Waaw, ñu ngi ziar sama sëriñ. Xaaral, xaaral, one second. Tak, tak, tak. Waaw, ñu ngi ziar sama sëriñ, mbaa lépp jàmm?
Man de, li ma bëgg a wax mooy, bala may wax dara.
Jébbalu ci man mii.
Damay jébbalu ci yow. Xam ah, mais luy jébbalu, yaa ngi wane le droit chemin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, yaa ngi wax loo xam ne, xam nga lu ma la bëgg a wax, Mollah. Gars yi nañu comprendre ni yow bañoo kenn. Dëgg rek ngay wut.
Ndeysaan.
Dëgg rek, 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 rek ngay wut. Te kuy wut dëgg nag, da ngay xool ci moom pour jàng ci moom, pour a doxalee dëgg, bàyyi fen ak lu bari.
Dëgg la.
Dëgg, yow gis nga ku la bañ dafa xamul. Yow àndoog Sonko, àndoog Macky Sall, àndoog kenn.
Déedéet.
Képp ku doxal dëgg nga àndal.
Kese, kuy doxal dëgg rek.
Ku ànd, ku doxal dëgg rek nga àndal. Te Sénégalais nag, te yow gisoo ci sa intérêt, wutoo intérêt, gisoo ci leneen lu dul doxal dëgg. Te loolu boo koy def, Yàlla da lay jàppale, bul ci dara.
Dëgg la.
Yàlla da lay jàppale, bul ci dara.
Macha Allah.
Gis nga ñëpp nag bu ñu àndee, dañoo war a reconnaître li la Yàlla jox. Yàlla moo la jox dara, mën loolu ko. Bu ñu nee leader yi nekk ci opposition Sénégal mooy Ousmane Sonko, nañ jàpp ni Mollah mooy chefu activiste yi. Lu mu la wax boo yeewoo gis ko.
Ndeysaan.
Macha Allah, Yàllaa la ko defar nag.
Dëgg la.
Te nekkul ni dala koo defar pour leneen. Te gisoo ci sa bopp, ndamoo woo ko.
Nda mukk.
Man daal damaa kontaan ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la wax nag, li ngay def rafet na.
Macha Allah.
Ousmane Sonko bu yéegoon, ñun dañoo, Yàlla dañoo am yaakaar ci moom. Macky Sall dañoo amoon yaakaar ci moom. Yaakaar ji tas. Te boo sañoon tey ji Macky Sall revenir sur le droit chemin.
Ndeysaan.
Boo sañoon tey ji Macky Sall def li nga bëgg, bu ko tegee ci yoon rek, kenn du ko bañ.
Macha Allah.
Mais problème bi mooy, il est grand temps que le pays, ku nekk gis sa bopp ci ndab li.
Macha Allah. Waaw, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaw, waaw, di kontaan ci yow nag. Yal na la Yàlla aar, aar Sénégalais yëpp, indi jàmm ci Sénégal.
Amin, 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 amin waay.
Def ñun ñëpp ñuy mag ak rakk. Bokk lépp.
Amin, amin.
Lu ñu am bokk ko muy benn. Jërëjëf Mora.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man nag sa taalibe laa de, wax naa la.
Sama taalibe de. Waaw, waaw, baax na, baax na.
Waaw, man maay sa taalibe number one.
Waaw, juumoo, juumoo, parce que Mohamed Niass nag moom, xam nga loolu moom, bisimilah, nañ ci def ñaan, incha Allah.
Def ci ñaan, def ci ñaan.
Kon yow yaay jëwriñu sama taalibe, yaay jëwriñ, yow laa def jëwriñ, incha Allah. Def naa la jëwriñ.
Incha Allah.
Wutal ma gars yi nag ñu indi addiye yi.
Non, day ñëw, day ñëw.
Waaw, nañ indi addiye yi, mooy xaaral ma ñëw préparer sama ñetti abdu.
Saako bi dama koy teg fii ci fii ni ñëpp, képp ku gëm sama sëriñ def ci.
Waaw.
Ndax doo ko rëcc.
Waaw,
Bu ëllëgee di nga ci gis.
Li ñuy njëkk a dajale dama cee bëgg.
Ci am sa njaboot am ci, Sénégalais yi am ci, ñëpp am ci.
Waaw, maanaam li ñuy bëgg, li ñuy njëkk a dajale, incha Allah, bëgg naa ci nga ñawal ma ci ñetti abdu jasneer yu saf-saf, yu weex, ak kaala, ak kurus, ak sijaada, ak marakis yu weex tàll daal, bëgg naa ko. Waaw, incha Allah, maa lay xaar nag.
Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sama sëriñ, ziar nañ leen.
Waaw, delloo ziar, professeur.
Waaw, baa lépp jàmm, gaa yi lay déglu.
Man professeur Mollah laa lay wooye. Gars yi dañuy wax détective privé ak lépp.
Professeur kay.
Loolu yëpp li muy wane rek mooy nekk yaa ngi xeexal Sénégal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit fu mu mënti toll, loolu war na ko mën a seede. Donc ñun en tant, ñun état jeune, ñun ay jeunes Sénégal, man mii di wax, ci jeunesse bi laa bokk.
Dëgg la.
Donc li ñu mën a wax pour jeunesse bi en général, nañu dëkk féete.
Dëgg, waaw.
Yomb na trop nit wax nga ñëw taxaw fële nga ni nit ki li mu wax amul. Loolu yomb na trop si nit bi nga xam dafay jël temps matin, midi, soir. Moo laa dem, maa ngi koy seetaan à presque 1 heure, 1 heure à 2 heures du matin, mu jël temps yëpp di sacrifié wu di def live fii au Sénégal quoi, xaw ma nag.
Waaw, waaw, foofu guddi na. Bu ngay seetaan tam, Ousmane Sonko mi ngi seetaan, parce que sama discours bi la jël rek yàbbi ko Sénégalais yi.
Voilà, moo tax après bi ma seetaanee Ousmane, ma ne Mollah li mu doon wax yëpp yëpp démb démb,
Ousmane Sonko moom la ñu waat confirmé waat tey.
Waaw.
Te ñun ñi nga xamante ni patriotes yi dañu war a conscience loolu noonu. Mollah bu taxawee ne bu kenn génn, ñëpp dem leen toog seen kër, Ousmane Sonko ñëw dëggal ko. Donc day delluwaat di dëggal li Mollah di wax, xeex bi mu nekk def. Donc ñi nga xam seen esprit yi mooy, man ñooñ dam leen di woowee esprit tordu. Ñi nga xam ñooy taxaw fële di wax ay affaire di sans preuve, sans dara. Man je suis tout chaque, maanaam chaque sa live amul looy wax li nga xamante ni duñ ko gis.
Waaw, doo waxagu, defaguma ko de.
Ñun Saint-Louis lañu nekk. Récemment ci affaire Mansour Faye bi, mënuma wax, mais ñun ay proche lañu ci mbirum ay kiiwu Mansour Faye. Mais li ngay wax bizarrement dafa am lu bëri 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 li nga xamante ni man dam ko concordé, mu tombé parfaitement ak li ngay wax. May non, grand bi nii kii mënul toll fële na le xam yi lu xew Ndar. Donc ce qui veut dire que il a des sources yu leer nañ.
Sûr kay. Waaw, wallahi.
Voilà, ñun loolu la ñuy continuer dëggal, te ñi ngi tamit di dellu woo jeunes yi. Nañ topp Ousmane Sonko lu mu wax, parce que Sénégal dafa bëri ñoo xam dañoo dëgër bopp. Ousmane Sonko tey bu demee, lenn la wax ne avocat am rek la soxla mu teewlu ko, même waa Yewwi Askan Wi soxlawu leen fa. Donc lenn kese la mooy nañ ko bàyyi mu dem. Ñu xam ni justice bi tey li muy bëgg waajal yëpp mooy nekk ñu kole ko, niñ koy waxatee sax.
Motif ko la kole ko.
Non, motif, disant que ni moom moo rassemblé.
Waaw, trouble à l'ordre public, trouble à l'ordre public, incitation à la violence, affaire yooyu, waaw.
Merci. Donc Ousmane Sonko, man sur la base de ça sax gaw ma ni mën nañ ko jàpp si loolu, parce que képp taxaw publiquement woote ne benn jeune bu mu ñëw, donc tey benn jeune bu fi génnee, man gaw ma ne Ousmane Sonko moo la génnee, yow yaa génnee sa bopp.
Kenn du génn, kenn du génn, gars yi nañ dox seen soxla.
Donc nañu, voilà, nañu rester soudés, ñu concentré wu sur ça. Ousmane Sonko focus la woote. Yàgg nga yow di jiite à ce que Sénégalais yi ñu xam lan mooy le sens du mot focus. Ñu concentré wu si focus. Maam jël l'essentiel. Ñu kii ko te encore une fois pour terminer.
Oh ya, keneen moo dugal gars yi accéléré. Waaw, da ngay wàññi, wàññil affaire, wàññil affaire bi, sama sëriñ, ñu ngi lay ziar, wàññil kii bi rek.
Allo, oui.
Waaw, bismillah, boo wàññee affaire bi rek.
Asalaamaaleykum grande.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu, ñu ngi lay ziar.
Gën gën, nu mu demee, noo def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, di góorgóorlu rek.
Yaa ngi si jàmm baax a baax.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, macha Allah.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Au fait maa ngi rafetlu job bi.
Waaw, merci beaucoup waay, jërëjëf.
Waaw, di la naan maa ngi wootee depuis Tambacounda, nekk sa benn boy.
Ndeysaan.
Xëy na peut-être lu yàgg la, parce que ça dure, ça fait des années et des années.
Waaw, yàgg na, yàgg na Tamba.
Depuis bi ñu fi nekk ay jamono ak ñoom Del Pacho.
Del Pacho yee, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaw, ñoom capitaine Kemba.
Capitaine Kemba yee, ndeysaan.
Ñun ñu yàgg nekk say boy, nekk sa ginnaaw di la support.
Ñoom coow li MC, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Yeah, wisa gis nga. Waaw, ñu nekk des jeunes yi nga xamante ne tous les faits yi nga xamante ne fii la ñu fekk. Sa jaar-jaar, sa passage, lu bëree bëri ñu xam ko ci yow.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mooy nga nekk nit bu dëggu, nit bu am principe, nit bu gëm dara. Di matt mbattu mbaax, lu mu jàpp lu ne du baax.
Waaw, dëgg la.
Lépp nag ci kaw dëgg, ci kaw xàkki bil xàkki.
Dëgg.
Donc xëy na tey bu demee ñi ñiy wax tey ak ñi nga xamante ne tey ñu ngi retourné wu contre toi, xëy na peut-être dañ la xamul, mais ku la xam ca bu njëkk xam ne bu sa tey melee nii, ñun du ñu bett quoi, ndax dafa yàgg nekk ci yow.
Dëgg la, naturel quoi.
Dara ci àddina, man gëm naa ni dara ci àddina mënu la changer loo sa position ak li nga gëm ak ci combat bi nga jàpp. Révolutionnaire nga mus a nekk.
Waaw, daraay nit, daraay Yàlla rek moom mën a changer, daraay nit de góobu ni mun na ma changer.
Touba dañ fa daan daje. Bu ñu demee boo def lépp sax ba pare, boo ñëwee toog, da ngay toog ci ëtt bi, ngay toog ci diggi booy ci kuréel gi, nga toog, li nga leen di xamal mooy gëm leen seen bopp.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Sénégal fii lu fi nekk du yoon, fii lépp lu nekkul yoon nga wax ko. Li ngay gëmloo booy mooy am leen fulla, am leen fayda, am leen ay principe, gëm leen li ngeen gëm, nekk leen ci li ngeen nekk, waaye da dëgg.
Waaw, loolu da laa mos a prôné de, dëgg dëgg ci ñi ma xam.
Non, loolu nga mos a doxee ak ñun.
Dëgg la.
Yeah. Donc démb man bu ma la dégluwee, au fait Selon ci gis-gis ñu bëree bëri. Mooy li leen xaaw a nax moo nekk da nga woo, da nga ne président Macky Sall dafa la woo.
Waaw.
Waaw, mais wax dëgg dafa bokk quoi, c'est-à-dire nit wax la bi nga xamante ne mënoo koo denc, c'est aussi normal que nga génne.
Voilà, ndax dëgg gi may incarné rek.
Yeah. Waaw, yeah. Te président yoon la mu woo la parce que yow da nga bokk Sénégal. Da nga fi am njaboot, am ci kilifa. Am fi ay rakk, am fi ay sœur, am fi ay xarit. Di contribuer wu ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax xëy na peut-être am na ñu bëri ñi nga xamante ne xamuñu, waaye li ngay liggéey fi nga toll fële ngay sànni di def. Ñun xam nañ ko, yëg nañ ko, des bienfaits que tu fais. Donc tu as vu, c'est aussi normal que loolu nga sàmm ko. Président bu la wooyee dafay yoon nga jaar toog naan président def ko woo, mais est-ce que yow président dafa am lu ma la proposé?
Waaye da proposé wu ma dara nag, dëgg dëgg, bu xoola pepp suuf sax proposé wu ma ko, proposé wu ma dara.
Yee Moussa, yow xëy na man li ma jàpp moo nekk yow président bu newul sa ginnaaw, yow doo nekk ci ginnaaw ndax moo la soxla. Te ku la soxla nag da nga koy déglu.
Ah, ca dëgg dëgg.
Lu mu lay wax nga wax ko ko, li nga ko koy wax nga wax ko ko, bi ko arrangé mu jël, yow bu la arrangé nga jël.
Te waxtaan boobu sax en fait en fait waxtaan boobu sax
doo dox ci li nga xamante arrangé président, mais lu arrangé askan wi ngay arrangé sénégalais yi loolu ngay def.
Voilà, mais en fait même Même en fait waxtaan boobu sax jotul jot, maanaam ubbiwul waxtaan, woo na ma. Waxtaan bi soriwul, nee naa leen yàggul. Sa félicité na ma, il a parlé de démocratie, il a parlé de liberté, il a parlé de maanaam sàmm kaaraange réew, tu vois, et que il m'a dit que il m'a fait savoir que mi ngi may déglu. Te loolu wax naa ko fi ci ay live live, koo xam ni soxnaam woo na la, yaakaar naa ni jëkkër ji tam pour mu woo la du jafe. Donc consolider ay acquis démocratique, loolu la ma wax, ay consolidation d'acquis démocratique, consolider benn, maanaam def loo xam ni dëkk bi dina mën a dal. Kon mun naa cee xamee benn affaire, moom mooy li may génne mi ngi yëngal république bi. Loolu rek la ma bëgg a wax, que li ngay génne mi ngi déstabiliser, mi ngi yëngal, mi ngi sonnal ay kii. Donc ne ma dinañ ci gën a yaatal. Loolu rek la wax. Après buñ ci paree ma ne ko ok, aw y a pas de problème. Donc du dara ñorogu fi bañ koy màcc, bu leneen ñëwaatoon tam dañ koy wax. Bés bu ñu woowaatoon pour ñu gën a développer, maanaam tey li mu wax xam naa ci ne mi ngi may xamal ni la ngay wax ma ngay yëngal fii, ma ngay bouger loo république am, mi ngay yàq lu bëri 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 bëri, te moom amul pouvoir jëlee ma fii wala jaay ma doole. Donc kooku dina dafa ñëw pour waxtaan, pas pour jox la xaalis wala pour nangam, mais loo mun a def pour may leen tuuti ñoom ñu xaw a dal wala nekk ci jàmm. Man loolu laa jàng, mais nit nag comme waxaguma, munuma vraiment profité di wax loo xam ni jotaguma ko wax. Donc damay dal def tekk di déglu tamit, voilà.
Te muy dégg. Ma dolli ci benn affaire grave te muy yow président bu la wooyee, ñun suñu atu la. Xam nga ci c'est pourquoi suñu atu la. Ci ku la xam.
Oui.
Parce que xam naa ni xëy na bu fekkee nangu te déglu kilifa, yenn kilifa yi, nangu te déglu yenn responsable yi. Man gëm naa ni bu demee ba jël téléphone am woo la, c'est parce que bëgg na la proposer, mais bëgg na aussi jox la nopp, te gëm naa ni dina ko pratiquer parce que xam na fi ngay jëm fu ne lu ne du dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Donc qu'on se dise la vérité, yow yaakaar naa ni dis-toi que ni man je dis que ni yaa nga suñu voix ci président Macky Sall.
Exactement, mooy ñi ñaan Yàlla mu rappeler rek.
Proposer li nga xamante ne mooy lu njëriñ askan bi la, luy andi jàmm ci askan bi la.
Dëgg la.
Luy andi jàmm ci réew mi la, luy déggu ci réew mi la, maanaam utum liggéey xale yi et tout, lépp li nga xamante ne mooy problème réew mi, loolu nga koy teglal na ko réglé. Man j'en suis sûr et certain parce que ci loolu nga yàgg dox.
Non, li may wax ci live bi rek laa koy waxaat. Li may wax ci live bi laa koy waxaat.
Man compréhension bi ma am ak keneen compréhension bu mu am mënut a bokk.
Dama ne
Le fait au fait.
Ma ne li may wax ci live bi rek laa koy waxaat. Li ma metti ci live bi, détournement yi, sàcc yi, malversation financière, dérive autoritaire, njaayum doole, rey gi, lu ma metti rek te ma koy wax fii te ngeen koy dégg, mu koy dégg, loolu laa koy répété waat bés bu ma mayee possibilité pour ma wax ak moom.
So grande grand, ñun lenn rek lañ ama. Au fait xam naa ni suñu fierté nga, yaa ngi ñuy bégal su loolu ñu la xamee ba léegi dara changé.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jàpp say tànk ba nga bañ a faxsalu benn yoon.
Amin, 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 amin.
Ci yoon bi nga nekk.
Amin.
Yàlla ko Yàlla gën a dëggal, yal na la Yàlla sàmm, aar la.
Amin.
Musal la ci iblis, ci seytaane, ci noon, ci pexe noonu.
Amin, amin, allahumma amin.
Yàlla suturaal Suturaal say njaboot.
Macha Allah, macha Allah. Amin, amin.
Suturaal Sénégal yëpp, defal jàmm Sénégal, loolu rek la ñuy ñaan. Yow, yal na la Yàlla sàmm.
Amin, amin, amin.
Ñaan te Yàlla mën na ko, Yàlla koy def ndax
Amin, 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 amin waay, amin waay. Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum. Mais wàññil, wàññil kii bi, wàññil foofu, wàññil affaire bi, wàññil por li ngay dégloo noonu.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, bismillah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay déglu.
Kooku la Big Morgan.
Waaw, man la de, maa lay ziar.
Mais sama waay, man ñaari affaire rek laa lay wax.
Bismillah.
Sa benn patriote la bu nekk ba France, médecin.
Bismillah, waay.
Mais ñaari affaire laa lay wax. Mais Morgan, bàyyi di prouver nit yi ne da ngay wax dëgg. Yow amatoo loo leen di prouver. Sa live bu barki démb night bi daf maa choqué quoi. Yaa ngi may buzz waa ji quoi.
Waaw, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu, ñu ngi tuub di jégalu. Mun nañ foofu moom mun nañ jégal.
C'est que da ngay perdre temps di naan gars yi lu leen arrangé la ñuy gëm, muy dëgg di fen. Lu leen arrangé rek la ñuy gëm.
Dëgg la.
Bàyyi di nekk naan dëgg laay wax, xool leen kii yi gis kii, amul lu ñuy confirmer. Gars yi lu leen arrangé la ñuy gëm, lu leen arrangé wul duñ ko gëm.
Dëgg naa dëgg.
Dafa te yow Yàllaa lay fay, kenn mënu la fay. Parce que insécurité bi nga nekk rek, gars yi li ñu mën a dal sa kaw rek, Yàlla rek a lay sàmm. Tu n'as rien à prouver.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu rek man am lu ma lay wax quoi.
Dëgg la, rafet na loolu, rafet na, macha Allah.
Di naan wax naa dëgg, tu n'as rien à prouver, jeex na tàkk. Nit yi lu leen arrangé la ñuy gëm, surtout sénégalais yi, li leen arrangé la ñuy gëm. Lu leen arrangé wul duñ ko gëm.
Dëgg la.
Jeex na tàkk. La preuve, Adji Sarr moo ngi nii, certificat médical bi wane ne laaluñu booy bi, gars yi naan viol. Man loolu laa xamul.
Waaw, mooy kon lu leen arrangé rek la ñuy gëm.
Gynéco na laaluñu ko, bind ko, ñu ne viol. Xam nga gars yi lu leen arrangé rek la ñuy gëm.
Dëgg la. Chet, dëgg ju wër nga wax.
Li fi nekkati di naan nit yi wax naa dëgg, Pape Alé sa waxoon na ko, waxal li ngay wax. Yow bu dee ci dëgg nga nekk, Yàllaa lay fay, comme yonente lu ñuy wax. Yàllaa may fay, kenn du ma fay. Sénégalais yi lu leen arrangé la ñuy gëm. Bàyyil di wax gars yi, man surtout sa waajooju, sa live barki démb bi dama mer. Yow yaa ngi may buzz waa ji, man waajooju xaw ma ko, sagaru nit boobu. Na la saaga 100 ans. Yonent bi 23 ans ñu ngi koy saaga.
Ndeysaan.
Yonent bi 23 ans ñu ngi koy saaga parce que lu muy wax arrangé wu leen.
Dëgg la.
Loolu daal laa amoon contribution ak beneen affaire rek. Style bi ngay def moom, macha Allah quoi, man style bi rek moo may rey ak solo yi, xaw ma ku lay solal.
Sama esprit yi ñoo may solal, esprit yi pare gi.
Man loolu rek moo may rey, style yi ngay génne, mais macha Allah, yal na Yàlla sàmm waay.
Amin, amin waay, kontaan naa, kontaan naa.
Fay vraiment, sàmm la.
Amin, amin, amin waay, amin. Ndeysaan. Waaw, bismillah.
Allo, Mr Blash Master.
Emo de Demo, Pamo Rhyme, Lyrical Pinding Pandang, ki la gën sarik, Mr Emo A.
Ay. Xoolal. Mollah, pasti du dayu bëy, loolu yow yaa koy wax, sa kàddu la.
Waaw, pasti du day bëy de, waaw kay.
You got nothing to improve. Xam nga li ma la wax, amul dara, dara, dara looy prouver, bro.
Waaw, dëgg la de. Am ñu leen lu ñu prouver.
Xoolal. Tey la yëf yi yomb, xam nga yow démb da nga joob. Boobu feeñ rajo yombul, boobu feeñ télé, ñu dégg la, ñu gis la télé yombul quoi.
Dëgg la.
Mais nag léegi sa téléphone ngay yor, bu la neexee def say conneries, àdduna bi yëpp seetaan la quoi.
Ndeysaan.
You know what I mean?
Yo, for real.
Yow bi dégg di jafe lañ lay dégg, kon bul prouver, bul ci sax nekk di justifier. Borom xel mu sell yi xam nañ yaay kan te xam nañ ni fan nga tegu quoi.
Jeex na. Jeex na, dëgg la, dëgg la.
Yàlla na la Yàlla sàmm. Liggéey bi rafet na.
Amin, amin, amin.
Continuer ci, yàlla na la Yàlla may wér, yokk xam-xam bi.
Amiin. Jaajëf, jaajëf, kontaan nañ, kontaan nañ, waaw bro, kontaan nañ lool. Bëgg, bëgg, bëgg. Ay, ay, ay. Waaw, macha Allah, macha Allah, gaa yi ngi woote rek de, mais xaaral, tët, appel yi bari na, bari na lool, waaye xam naa ne duñ ci yàgg nag, après ñu dem quoi, duñ ci yàgg, ñu dem. Ñu ngi jéggalu nag, ñu ngi jéggalu bu wér a wér a wér. Ah, gaa yaa ngay woote de. Aca, bismillah, mais xam naa dañuy jëlaat trois rek après dox dox bi. Ah, bismillah.
Allo, Mollah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Naka mu, ñu ngi
Waaye delloo ziar, ñu ngi sant bu baax, mbaa lépp jàmm?
Lépp jàmm, da ngay tey.
Waaw, sant, alhamdulilah, macha Allah.
Waaye xanaa di la encourager rek, di kontaan ci liggéey bi quoi.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Waaw, franchement, parce que boo xoolee affaire information yu bari ci yow lañ koy kiyee, dañu abonné ci yow Facebook, Instagram ak fépp lañ abonné ci yow quoi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, am na yenn photo bi yoo xam ne xoolal, jëruñu lay maanaam di la jéem a génne ci job bi quoi. Comme keroog ku mel ni Babacar bi nga wax naa xaw moom mooy tax ngay bàyyi affaire yi demee noonu. Parce que yow maanaam da ngay xool ci yow comme di lay suivre quoi, mais bul xool ci ñenn ñi nga xam si ni dañuy ñëw pour di la jéem a classe wala ñu lay jéem a yàqal quoi. Parce que sinon boo leen toppee rek ñun dafay dem ba ñun information bu baax duñ ko amati quoi. Te boo xoolee ñun dañu yor Facebook uniquement pour s'informer quoi, pour di am information en temps réel. Loolu rek moo tax a nekk Facebook ak Instagram ak yooyu noonu.
Dëgg la, dégg naa seen doléance te dinaa ko defee ni ngeen ko bëggee, incha Allah.
Waaw, noonu la, di la encouragé, di wax ne affaire yi kontaan naan, ñu ngi sa ginnaaw, mooy loolu, jaajëf.
Jërëjëf, jaajëf, jaajëf, merci beaucoup waay.
Ok, merci.
Yàlla Yàlla xeb doole.
Jaajëf.
Jërëjëf. Bismillah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Mola.
Waaw, ziar nañ.
Yaa ngi jàmm?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, man de man Haalpulaar laa, ndax wolof bi leerul quoi.
Ah waaw, macha Allah. Aca bismillah, bismillah, yow làkkal rek, dinañ ko dégg. Lu la neex rek.
Ngeen dégg de.
Waaw.
Kon man dinaa takkale tuuti ci wolof bi quoi.
Non, même pulaar man loo wax mun naa ko wax fii, mais problème bi moom mooy benn problème laa am moo léegi mënatuma wax pulaar, dama fàtte pulaar.
Garaawul.
Mi yijji.
Fuuta vacances, waa Fuuta la.
Man Fuuta xam naa fa, Ciloñ, Agnam, Nabaaji, Sinthiou Bamambé, Kanel, Wuro Sogi, foofu yëpp dox naa fa. Oui. Agnam Siwol.
Dama def foofu vacances benn jour.
Agnam Codaay, Agnam Siwol, yii foofu yëpp dox naa fa.
Waa nga dëgg, waa nga dëgg. Dama def foofu vacances temps yi. Fekk fa sama boy yi nag, week-end bii nii gars yi xam nga la ñuy def week-end bi, dañuy jël, par exemple week-end bu ñëw ñu ne week-end bi yow yaay chargé quoi, yaay chargé kii sa téléphone di gis nga pour ñu déglu Mollah ci kii yi quoi.
Dañuy chargé te ndeysaan dañuy aaw.
Gars yi rek, juste pour woon gars yi, xam nga, nga xam ne yow partout dañ lay seetaan, yaa ngi comprendre? Parce que gars yi des fois dañuy def benn, dañuy fàtte yaakaar ne peut-être Sénégal Dakar la ko yem, yaa ngi comprendre? Xam nga def yeneen dëkk yi peut-être xam nga information yi demul foofu. Mais information mu ngi egg foofu baax.
Gis nga. D'accord.
Man nag France kii laa nekk, xam nga, maa ngi nekk fi di liggéey, mais maa ngi dajale dajale ba sonn, xam nga, di bëgg jënd ordinateur, xam nga, kii, du ma ko mun. Mais benn jour nag maa ngi gis, xam nga, yow nga nekk foofu, xam nga, di dajale ay MacBook. MacBook mooy ordinateur bi nga xamante ne moo gën a cher ci ordinateur yi, yaa ngi comprendre?
Dëgg la, dëgg la.
Nga jël ko, xam nga, yóbbu ko Sénégal di ko maye. Xam nga loolu tamit nit su ko defee, xam nga, donc defu boppam quoi.
Dëgg la, waaw.
Man instant bii man su ma amee ordinateur MacBook, yaa ngi comprendre? Damay xool nu may yónnee Sénégal pour jaay ko, yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Yow nag nga jël yooyu après Europe bi wala États-Unis nu mu méttee, xam nga, jógee foofu, xam nga, di ko maye. Loolu tamit pour man, wax dëgg Yàlla, nit su ko defee da nga yaakaar kii man nit ku jubul.
Dëgg la.
Te man yaakaar naa ne tey suba suba Ousmane Sonko tey su ñëwee def safaan, xam nga, xam naa yow da ngay génn, xam nga, teg ko ci yoon. Loolu man xam naa ko, mun naa ko gérer.
Loolu kay kenn mënu ma ko tere.
Léegi ñun nag, ñun nit ñooy daal genre seen yéen daal. Loolu la ñu bëgg daal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama jabar ji nag moom, il faut nag nga bàyyi ko ak, ndax man na week-end des fois damay jot ak moom quoi.
Ah bon?
Comprendre?
Sa jabar de, ah?
Waaw, des fois madame, des fois dafa wax nag yow soo ñëwee tey ci suuf ngay fanaan, parce que wax naa la nga ñëw ci néeg bi, nga ne ma da ngay seetaan la Mollah yi, nee na soo ñëwee ci suuf ngay fanaan quoi, xam nga.
Nit bu ko fanaan loo ci suuf nag, seetaan live Mollah, bàyyi ko mu seetaan ba pare nag, ñëw fanaan ci kaw.
Waaw, loolu laa ko wax, ma ne, mu ne waaw, soo ma si fekkee ci biir te moom ci suuf ngay fanaan, man na bàyyi nag may, mu ne week-end yëpp may ma. Loolu mu nekk, voilà, da nga comprendre tamit ñun tamit ci combat lañ nekk quoi.
Waaw, mais nag booy seetaan Mollah, Mais booy seetaan Mollah mu soxla la, booy seetaan Mollah mu soxla la, demal, demal ba pare, après boo ñëwee nga seetaan Mollah rediffusion.
voilà. Voilà, voilà, comme ça, voilà, su ma ñëwee comme ça ma seetaan ko ci YouTube bi quoi.
Moo gën balaa ñu laa fanaan loo ci suuf.
Xam nga, di ñaanal Sénégalais yëpp quoi, bëgguma gudd, xam naa am na ñoo xam ne ñu bëgg.
Incha Allah, merci beaucoup waay.
Ok, maa ngi lay jaajëf.
Merci, jaajëf, jaajëf, ndeysaan.
Léegi.
Buñ ko moytu leen seen jabar yi mer nag. Waaw, seen jabar yi daal, moytu leen leen ñuy mer daal, bu leen def yooyu. Bismillah. Allo, oui, bismillah.
Allo.
Waaw, bismillah, ñi ngi dégg, ñi ngi dégg.
Allo, Mollah.
Waaw, ñi ngi déglu, ñi ngi dégg de. Xanaa boo wàññi woon foofu tuuti rek.
Ñi ngi dégg, ñi ngi dégg, ñi ngi dégg. Sëñ bi, ñi ngi dégg bu baax kay.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, Mollah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah, jigéen ñi foog ñu leen di dégg, ci lañ bokk.
Waaw.
Macha Allah. Daa bëgg di wax day ma ne ko ci la bokk, liir yi sax ci lañ bokk, ñëpp la ñuy déglu.
Dañoo bég ci yow rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf waay.
Dina ñaanal Yàlla suñu borom mu sàmm la, aar la, taxaw la.
Amin, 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 amin.
Ak suñu président bi di Ousmane Sonko.
Waaw, macha Allah, amin.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaane bu baax a baax a baax. Ndaxte lu mel nii moom, duñu def lu dul sant ci.
Dëgg la.
Waaw, parce que Sénégal jaxasoo na jaxasoo boo xam ne ku mel ni yow rek moom lañ soxla.
Dëgg la.
Li ñu wax dëgg boo xam ne kenn du ko dindi. À chaque fois sama borom kër bu génnee ñëw, dama koy naan moo laa wax ne lii, wax ne lii, affaire yooyu di koy expliquer.
Dëgg la.
Vraiment.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay wér.
Waaw, fii la.
Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin, amiin.
Te sànq tamit maa ngi dégg ne jot nga président Macky Sall.
Waaw, dëgg la, dëgg la kay.
Waaye nag, man de dama cee xaw a tiit daal.
Da nga cee tiit de.
Ndax dama leen a ñemewul dara, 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 dara.
Ah, waaye nag, mais nag Olof nee na woyu banday baayam.
Waaw, waaw.
Olof loolu la wax, woyu banday baayam. Jàppal lool rek.
Loolu am. Waaw, incha Allah.
Waaw,
waaw, am nañ ci yow confiance.
Incha Allah.
Li ñuy wax toujours rek, Ousmane Sonko, Yàlla bu mu ñu décevoir te yaakaaruñ ko. Waaye yow it Yàlla, loolu Yàlla bu mu am.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla ci pexem noonu.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Sama borom kër mu ngi wax.
Bismillah.
Mooy numéro. Nee na pour nga jël ko ci suuf.
Waaw, dinaa ko jël ci suuf après. Moom day jël ci suuf. Parce que gars yi dañuy, Sénégal dañuy tere jël ci suuf de. Macky Sall day tëjaate ci jël ci suuf. Waaw, am na ku ñu fi waxoon daf ko jël ci suuf, ñu tëj ko ci kaw. Waaw.
Wax nga dëgg.
Léegi dinaa ko jël ci suuf.
Incha Allah.
Mais damay bañ suba après moom mu génn naan Mollah daf maa jël ci suuf. Parce que xam na dégg naa jël ci suuf dañ koy tere fii ci réew mi.
Déedéet, déedéet, loolu moom.
Ah, loolu laay bañ parce que Macky dafa tëjoon fii nit, daf ne day jël ci suuf. Dama koo xaw a ragal daal, depuis boobu dama ragal jël ci suuf, waaye naa ko jël ci suuf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, bismillah, bismillah. Waaw, ya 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 ya. Cay sama ñu ngi dañuy waajal dem nag de. Ay waxtaan bi naa aca, bismillah. Waaw, allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum, yaa ngi ci kaw.
Waaye salaam, Morgan.
Waaw, ziar, ziar.
Bah, ça va, ben, du coup, moi, je voulais participer un peu pour ce qui est du cas Ousmane Sonko, en fait.
Ouais, ouais.
Après, je trouve que Sonko, il a tenu un discours boo xamante ni il est très responsable. Et pour moi, pour ce qui est des leaders ou bien des futurs leaders du Sénégal, ceux qui sont appelés à diriger le Sénégal, bah, il faut qu'ils soient en mesure de tenir des discours qui sont responsables à l'image du discours du jour, en fait.
Ouais, tout à fait.
Appeler les gens à l'apaisement, appeler les gens. Parce que finalement, en fait, la question, elle est simple. Ousmane Sonko, il est appelé à ce qu'il vienne répondre à la justice sénégalaise. Donc, c'est un justiciable, comme ni ma nekkee justiciable auprès de la justice sénégalaise, que ni nga ko nekkee, keneen ak keneen ni nga ko nekkee. Donc, du coup, justice daal lay woo, nga koy wuyu ji. Pour man, il y a pas quelque chose de plus simple que cela, en fait. Et heureusement que lui, il a eu la grandeur d'esprit de pouvoir répondre à cet appel et puis d'appeler ses partisans et ses sympathisants à pas qu'ils sortent pour l'accompagner, et cetera. Man, ça, j'ai trouvé ça très pertinent, en fait.
Oui, moom moo ko gënoon soxla sax. Waxoon naa leen ko ne leen moom moo leen gën a soxla pour ñu woo ko, parce que xam nga Ousmane Sonko, boo dégloo bu baax li mu wax yëpp, loolu laa leen wax. Dama waxoon ne leen parti bële ñoom chaque jour moom la ñuy wax Ousmane demal wuy ji, Ousmane demal wuy ji. Doon kon Ousmane wuy ji, loolu day tax wax jooju jeex. Un, deux. Ousmane, waaw, voilà, Ousmane bañul wuy ji, ñoom ñoo ko woowul. Mu wax naa ko tam fii.
Wax naa leen tamit ne leen Ousmane wuy jee ko gënal. Te lépp wax na leen ko tey. Donc lii lépp Ousmane lu mu fi wax yëpp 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 yëpp, amul lu mu ci bàyyi loo xam ne mos na bàyyi naa ko ci samay live. Lépp laa leen waxoon. Woote naa tam démb discours d'apaisement, def naa ci deux live, waaye lu ne dégg naa ko ci. Waaw, kii tapet la, dafa commencé ragal, non dañ koo jënd lu ne, mais baal naa ñëpp. Waaye tey Ousmane leeral na lépp. Yaakaar naa ni jéggalu ak jébbalu rek ko fi des.
Ouais, après, bon, je vais pas revenir sur ça, hein, parce qu'il y a eu pas mal de personnes yoo xamante ni ils sont revenus pour te faire un peu des éloges, en fait, par rapport à Par rapport à ta vision, etc.
Non, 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 Galilée, non, non. Non, on m'appelle Mollah Galilée.
Qui est salutaire, en fait.
Tu connais l'histoire de Galilée? On m'appelle Mollah Galilée.
Yaay Galilée. Bon, Tu vas révolutionner la
waaw, Galilée. Damay ñëw wax leen ñu këppati sama bopp bi, après gars yi, après 100 ans, des siècles après, ñu ñëw ne leen waaw, lu mu waxoon dëgg la. Moo donc tuddee ma Mollah Galilée rek.
Ouais, mais moi, d'accord, si tu veux, sëñ Galilée kon yaay nekk sëñ